94 Walf Sénégal, Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal na leen, siyaar na leen. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki Sénégal yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde. Fépp fu Sénégal nekk rek jaajëfal nañ la, siyaar na la. Ñu ngi nuyu sama gars yi nekk fële ca Hollande. Voilà, Mbay maa ngi lay siyaar, Mboy. Di siyaare Bamba mi nekk Suède, di siyaare gars yëpp rek, ñoom Pape Diop Espagne. Nuyu nañ leen, siyaar nañ leen, gis nañ topp gi macha allah. Espagne moom mi ngi yéeg, voilà, sondage bi moom ñi ngi ñëw ndax ñoo jël troisième. Voilà, Sénégal jiitu, France topp ci, Italie topp ci, Espagne, voilà, ak Mauritanie. Voilà, Espagne kat moo jël quatrième. Voilà. Kon rek, voilà, kon li ñuy wax rek, da leen way di abonné, di partager, di sem, di xam commentaire, parce que loolu moo ñuy gën a xam jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey nag dama am taxaw seetlu bu baax a baax ak question yoo xam ne tamit, voilà, commentaire yaa ngi fi. Su ko defee rek, képp koo xam ne rek, voilà, vidéo bi yegsi na ci yow, nga defal ñu commentaire ci suuf. Voilà, dañoo gis ni lu ñu jafe woon, loo xam ni wax dëgg Yàlla ay at dañoo jafe woon lool. Léegi nag ñu gis ni moom léegi dafa mel ni dañoo yomb daal, muy maanaam jël ay coupe daal. Voilà, ndax boo xoolee catégorie yi fi nekk yëpp daanaka jël nañ coupe. Voilà, yaakaar naa ne équipe nationale bu mag bi ak senior bi, voilà, ak équipe bu xale yi, waa moins de 20 ans ak moins de 17 ans yi, ñëpp jël nañ. Voilà, ñu gis ni nag wax dëgg Yàlla dafa mel ni daal nit ñi nekk Sénégal gisuñu loolu daal. Waaw, gisuñu coupe yi nga xam te coupe yi dañ ko doon soxla lool, dañoo soxla woon affaire sport bu baax a baax a baax, ba mu daanaka mën na ni daf na loolu jaral lu baree bare. Nga xam ni boo xoolee sax nit ñi dafa mel ni daal joxuñu ko ittee, te xamuñu ni maanaam coupe yi di ñëw fii Sénégal, xamuñu ne lu neex la ci xol. Voilà, ndax ñi ko dem wuti ji woon indi ko, wax dëgg Yàlla xam nañ ne lu neex la ndax dañ ko doon soxla. Voilà, kon nag lan moo tax tey ñu am beneen gis-gis bu bokkut ak bii? Parce que li gars yi naan focus la xawma. Waaw, dafa mel ni gars yi daal léegi dafa mel ni focus rek ci politiciens yi. Man daal loolu laa gis, parce que boo xoolee léegi xale yi ak ñu baree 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 maanaam focus rek, focus ci politique bi rek, parce que damay gis ni maanaam yii yëpp mi ngi am, nga xam dañoo waroon a génn, xam nga, xale yi dem teertu la lu dul daal. Yaakaar naa lii di équipe nationale Sénégal bu mag bi, coupe ba mu jëloon, comme ni ñu ànde woon, xam nga, dem teertu ji leen, xam nga, voilà, tatagal leen, xam nga, voilà, kañ leen, voilà. Loolu dama gis ne defuñu ko ci yeneen équipe yi daal, maanaam équipe yeneen yi daal joxuñu leen itte bi nga xam ne daal dëgg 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 moom lañ ko war a jox daal. Léegi ma ni ndaw ñi xanaa kon léegi maanaam dañoo focus rek ci politique, parce que politique bi rek la ñuy waxtaane, am Ousmane Sonko indi Adji Sarr, Adji Sarr nanga, te ñun dañoo yàggoon a soxla ay coupe, te coupe moom la yaakaar naa ne ñëpp a ko soxla, ñëpp a soxla ay coupe. Ma gis ne nag xale yaa ngi nii, barki Démo Ndiaye lañ jël coupe bi, coupe bi nga xam ne ni coupe d'Afrique xale yi catégorie yu ndaw yi, ñu jël ko indi ko, waaye gis nga ko ñoom it ba tey dafa mel ni daal nit ñi, voilà, ñu ngi leen di woo ci loolu noonu pour ñu ñëw, xam nga, waaye dafa mel ni daal nit ñi, man daal lii moom dama ko seetlu bu baax a baax a baax a baax. Ma ne lii moom danaa ci def benn vidéo lancé ko, kenn ku ci am xalaat rek, voilà, lu waral lii, lu waral maanaam ñi nga xam dañoo demoon xeexel yi dëkk bi indi coupe bi fii, mais dañuy gis ni daal dafa mel ni nit ñi focus ci loolu daal, dafa mel ni daal léegi politique bi daal moo leen gën a itteel. Voilà, parce que da ngay gis maanaam benn affaire bu ndaw, gaa yaa ngi ci coow di ko génne di ko wane, mi ngi mel ni gay nii demuñu fa. Ndax xoolal Ousmane Sonko barki Dembo Ndiaye mi ngi wax lu jëm ci wàllu beñe dugub, dañoo dugub foo tourné ci internet bi yaa ngi koy gis, ci TikTok bi, ci plateforme yooyu yëpp. Ma gis ni gaynde yi jëlal leen, xëy na sax bu coupe boobu xëy na xaalis bi bari na bariwul, waaye lu bon bon rek am nañ ci trophée boo xam ne ni gën naa yëkkatiwaat suñu réew. Ma gis ni nag wax dëgg Yàlla loolu dafa mel ni itteelul ko, gisuma daal nit ñi koy dugal, ñi koy dugal ak di ko dagg bariwul. Voilà, xam nga comme par rapport ak kan loolu day wane ni maanaam kan ndaw ñi am na leneen luñ soxla, am na leneen luñ bëgg. Voilà, am na leneen luñ soxla, am na leneen luñ bëgg. Leneen beneen bi ci des nag moo di, voilà, boromub xam-xam, boromub gis-gis, koo xam day gëstu, nee na moom bi mu ci xalaatee dafa ma wax ni ma man li tax ak ni ma ko gisee mooy dafa mel ne Sénégal dafa am ñaari catégorie yu fi nekk. Ñenn ñi dañoo leen dafa mel ne dañoo nekk ci fitna, ñenn ñi nag dafa mel ne maanaam nekkuñ ci fitna. Voilà, ñi nekk ci fitna nag taluñu ñu jël ay coupe, taluñu ko. Voilà, ñi nga xam ne nekk nañ ci fitna nag tal nañ ko.
Voilà, loolu nag c'est parce que mooy lan, maanaam nee na loolu am na ñoo xam ne ni lu ñu def ci seen biir yi lañ tal ak lu ñu def ci seen kër yi, problème mu dépassé yeeg ya ci aju noonu. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di voilà, ñenn ñi maanaam mbirum famille da leen a itteelu tut, ndax bala ngay fo da ngay am loo dugal ci sa biir, bala ngay fo, bala ngay kontaan da ngay am liggéey, bala ngay maanaam yooyu yëpp nga xam ne révélé na ko, wax na ko. Voilà, mu nekk na xalaatam. Voilà, parce que man gis-gis la boo xam ne dama ci doon waxtaan ak moom, mu gisee ko noonu, ma nangul ko xalaatam boobu noonu. Noonu nag mu ci amee xalaat, noonu la ci keneen amee xalaat. Waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne ñoom liñ ci wax lii la. Voilà, ñeneen ñi nag seen xalaat lii la. Lu ñu soxla ba mu ñëw dafay mel ni soxla wuñ ko. Mbir nag bu la jegee doo ko soxla, waaye bu la soree, ndax gis nga bi mu ñu soree niñ ko soxlaa woon. Ñeneen ñi seen xalaat loolu la. Moo tax sénégalais yi leen jege fi mu soxla wuñ ko, waaye li leen sori dañ koy soxla, ndax coupe bi yàgg nañ koy topp. So coupe bi sax laa wax, fu ñu dem xam nga daanaka ni ñuy demee noonu la ñuy ñëwaatee. Voilà, ñeneen ñi nag dañuy wax ne maanaam coupe yi buñ ko jëlee amaluñu njariñ, ndax buñ ko jëlee gisuñu suñ bopp, xaalis bi kenn du ko gis, amul lenn loo xam mën nañ ko cee tabax muy gis. Waaye loolu yëpp c'est parce que rek kenn ku ci nekk la nga wax, ndax am na ñoo xam tamit dañoo wax ne li ñuy am ci coupe yi ñu ngi koy def ci ay stade, ndax defar nañ fi stade bu bees, gis nañ yooyu yëpp wax nañu. Loolu yëpp c'est bon, loolu yëpp ay xalaat la, kenn ku nekk say xalaat, ndax lii yëpp moom nekk na loo xam ne xalaat la. Voilà, kon jàpp naa ni daal wax dëgg Yàlla lii di coupe yi moom macha Allah mi ngi ñëw moom bu baax ci Sénégal. Waaye daal nañ xam ni xale yi moom dafa mel ni gisatuñ loolu. Liñ gis daal dafa mel ni focus ci politique, maanaam politique bi daal lañ bëgg a xam dëgg-dëgg lan mooy politique ak nu mu demee nii, ak coow li ci am ak ya ci aju, ak Ousmane Sonko, Adji Sarr bi. Loolu daanaka mën na ñi ñëpp ci leen di waxtaan, ndax xam nga tey ji bu njëkk fi ñu toll woon mooy maanaam xale yi sax buñ mosaan a dem compétition, gars yëpp foofu la ñuy focus. Waaw, xale yi dem compétition, ñi ngi waxtaan ci xale yi, kenn ku ci nekk danañuy waxtaanee, xam nga fii la dëkk, xam nga macha Allah fii la nekkoon, fii la doon fubal. Waaye yooyu waxtaanee woon ko. Li ñuy waxtaanee daal moo di politique, Ousmane Sonko, Adji Sarr, Macky Sall, troisième mandat, voilà 2024, yooyu ci la ñu nekk daal. Voilà, c'est normal nag, ndax jamono dafay dox te nit ñi dañoo bëgg ubbeeku. Te wax dëgg Yàlla politiciens yi tamit am na ñoo xam moom dañuy nax rek, wax dëgg Yàlla dañuy dégg rek, te li ñuy dégg moom daanaka duñ ci gis dara moom. Waaw, loolu nag dafa jot sëkk nag, comme ñun ñoo leen di fal, ñoo leen di wàccal ci terrain bi, ñoo leen di jàppale, ñoo leen di def ay milliardaires, te ñun wax dëgg Yàlla fi ñu nekk doo nga leen nekk, mënuñoo lijjanti dara. Faaw nag ñu taxaw xool, voilà, jubluwaat ci li nga xam ne nii moo tax ñu doon liñ doon. Voilà, loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kan daal jàpp naa ne daal li ñu war a def moo di daal ñu gën a jàppoo waat, bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo, ñu bañ a naxante, parce que réew mi ñoo ko bokk. Voilà, Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indi. Kan nag commentaire yaa ngi leen di xaar, voilà, ak partage yi nag, ak semi, voilà, ak like yi. Lii nag sama xalaat la, képp ku ci am sa xalaat ak sa idée, commentaire baa ngi lay xaar. Nuyu nañ leen.